Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen xool seen liggéeyu daara ji ci lu gaaw a gaaw ngee ñu soog a dellu si ci waxtaan wi. Comme niñ leen ko waxe woon rek, waa ji ñëw na ba monter fenêtre yi. Lumière bi nag moo tax du neex a gis bu baax. Donc monter na ay fenêtre am. Raax bi moom pare woon na booba, mu ngi nii, gis ngeen ko. Fenêtre yi, lumière bi moo tax du neex a négal ma tëj ko. Lumière bee tax daanaka du neex a gis bu baax. Donc fenêtre yi ñoo nekk nii, monté na ko ba pare, bële tam monté na ko. Lumière bi moo tax fenêtre yi du neex a gis bu baax. Donc foofu la ñu toll. Bunt yi, tey dimanche la, da koy monté ci suba. Lii ay vitre la, monté na bii moom, monté na kiiwu vitre am ba pare. Donc fii la gën a neex a gisee. Gis nga fenêtre raax bi côté bee desoon na tuuti, xam naa moom lay àggale suba monté li ci des. Kon bunt yi ñoo nekk nii. Bii mooy bunt bu mag a mag bi ak buntu douche bi ak bunt bu bi ci des. Kon yooyu moo ci desoon. Ciment bi aussi am na lu ci jotoon a des pour bu ñuy attaquer mën a song karo yi, incha Allah. Kon mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Mel na ne kon yaakaar naa ne ku xam liggéeyu maçonnerie xam ni li ci des amatul solo. Loolu nag ginnaaw Yàlla, seenu ndimbal, seen taxawaay, seen yéene, seeni mébét moo ko indi fii mu àgg tey. Li ngeen ci yéene woon ci seen jëmmi bopp, wala ñi ci yéene seeni wayjur, ñi ci yéene seenu njaboot ci aajo yu faju ak njëggal tey ak ëllëg, Yàlla na ko suñu boroom defal. Yàlla na ngeen dund ba ñu fekke fu ñu koy inauguré, incha Allah, ñu wan leen ko muy seen bànneex yéen ñëpp. Te bànneex boobu Yàlla na law ba bésu pénc ma, suñu boroom mën ñoo fay. Ngeen jéggal ñu, courant bi dafa coupé woon. Su ko defee ñu ñëw ci suñu waxtaanu tey. Mi ngi jëm ba tey rek ci mbokk moomu ñuy wax Sang Njaay. Fan yu gàtt déggoon ngeen ay kàddu yu ma yëkkati woon ginnaaw ba mu yëkkatee moom kàddu yu garaaw yu garaaw yu garaaw yu garaaw lool. Firawna dafa ne woon ana rabbukumul a'la, maay seen Yàlla ju gën a kawe ji. Kon moom dafa ne woon moom moo tiim Yàlla, loolu la waxoon. Waaye ñam ko doon wax xam nañu ne moom dugun Yàlla. Waaye ku taxaw ni Yàlla moomu ci asamaan si nag moom moo wàcc, mooy yow mii toog, loola sens bi day am lu muy wuutee. Ñu tontu ko ca lañ ko ci war a tontu. Yàlla dogal am mbokk mu ma yónnee ndeke yoo Sang Njaay loolu jëkkul ci lu mu wax. Jàppoon na fi Alxuraan di ko salfaañe, ma waxoon ca. Bërki démb ñu dégg mu ne Yàlla Njaay la sant, dëkk Ndakaaru, su ma juumul defe naa dolli na ca loola. Waxam yépp nag ndeke benn du ci génn ak njaaxum. Ndax ku dem ba ne suñu boroom tabaraka wa taala dafa gag, gag googu nga bëgg a indi aaya alquran firee ko ko.
Dëgg Yàlla nag, su gunóor dee wenn der, mel na na xolli nga derub gunóor. Ñu bàyyi ko ci nag, ñu bàyyi ko ci. Kenn koo xam ni kii rek mën ngaa freiner Sang Njaay, daanaka yeewoowoo ci Sénégal. Amul kilifa. Ndax nag li tax ma ne amul kilifa, su amoon kilifa bu demee bay wax, xelam dana xalaat bu kilifaam déggee kàddu gi lan lay doon. Waaye koo xam ni kii gëmoo ne diwa la yilif, te diw mooma boo toogee ci kanamam ñemewulaa wax moom li ngay wax ak li ngay def, kon kilifa amul. Looloo war Sang Njaay di wax gémmiñam kàddu yu ni garaawe. Te nag réew mi, li ma leen waxoon bërki démb ci vidéo bi passé, li doomi naar di woyantoo ca berkelle ba la ko dégge, fa la ko jànge ba mu mokk. Loolu nag aw waxin la, tudduma naar yi, ab léebi wolof la rek. Mënoon nga ni la doomi wolof di woyantoo ca néegu ñax ba la ko déggee, kon noonu rek lañ ci jublu. Sang Njaay bu fekkee ne dañoo natt waxam yi muy wax ci waxi ñeneen ñoo xam ni sooy seet seen kàddu moo gën a am baat, danga naan kon moom waxul dara. Sénégal nii la baaxoo diggante 50 at ak lu jëm kaw. Ay nit di toog di fëgg seeni dënn naan maa yàllaak, maa yonent beeg, maa jël jëmm jaag, ruux ga man la feeñ ak maa def léeg, maa def laak. Loolu dafa mel na gaafuk Sénégal la. Te kenn kuy freiné ñooñu newu fi. Su doon ci réew moo xam ne mii réewum lislaam la ñuy wuyoo, sharia di fa dox, wax yu mel nii du jib, ndax ku mel na Sang Njaay du fa am baat, du fa am baat bay wax ñuy naan li mu wax lu mu doon, déedéet. Wala su fekkee ne moo jël jubbu boppam ak njëburam bay ubbi gémmiñam di wax, su boobaa dana fekk lu koy freiné, delloo ko ci dëjuwaayam. Lislaam daal, ñi nga xam ne ñoo koy yàq, bari na lu leen suñu boroom joxar bi. Waaye déglu leen aaya bii: innama jazaau allazina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fi l ardi fasaadan an yuqattaluu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfaw min al ardi, zalika lahum xizyun fi dunya wa lahum fi l axirati azabun azim. Sang Njaay ak ñu mel na moom, ña ko jiitu woon ak ñi mujj ci ginnaawam, ñiy ñëwaat ñépp dugg nañ ci aaya bi. Di xeex Yàlla, dëkk Yàlla, attaqué Yàlla. Nee na ñooñee la jaadu ci ñoom, seen taxawaay ba di taxawaayu kuy yàq ci suuf kepp. Nee na ñu rey leen, wax ji jeex, ñu may jàmm nit ñi jàmm, wala ñu salab leen, daaj leen ci pont ci benn place ba ñu dee, ñu may ñu jàmm. Nee na wala ñu dagg seeni loxo ak seeni tànk, dagg ndeyjoor bi bàyyi càm ndeyjoor bi, dagg càmmooñu tànk ba bàyyi càm ndeyjooru tànk ba. Min xilaafin la wax. Nee na wala ñu génnee leen ab ñu able, ñu génnee leen ñu able, génnee leen réew mooma ñu nekk. Nee na loolu nag mooy payug àddina, mu des àllaaxira nag mbugal mu tar mu leen fay xaar. Lislaamu Sénégal fa tilim.
Xaw kon nga mën a wax ne ay jullit yeewoowu ñu fi. Tubaab yi nga xam ne moom la ñuy jàpp di leen xas, naan leen yéeféer yeeg majjoos yeeg nangam ak ñi nangamati nangam. Nit ñaara ko yor, diineem akuk niteem. Ñun amuñu diine, amuñu nite, te ñoom lu bon bon am nañu nite, te am na ca ñu am diine. Xanaa kay ñàkk a bokk ak ñun diine, di ay juif wala ñuy, waaye lu bon bon am nañu nite. Fii nag ak nite newu fi, diine nekku fi. Kon kay dafa mel na ñoom ñoo ñu gën defi demin, ñoom ñoo ñu gën defi demin. Dañuy kersaal, dañuy rusloo lislaam ci yeneeni nit ñoo xam ne ñi dañuy xeeñtu lislaam, bëgg lislaam, gëm lislaam. Ñooñu tey bu ñu duggoon ci Sénégal gi, soo moytul dootuñu fi dellu, ndax jéppi sénégalais yi ak seeni comportement yu safaanoo ak lislaam, seeni wax yu safaanoo ak lislaam, seeni pas-pas yu safaanoo ak lislaam, te kenn du leen tudd. Dégg naa am na ku mu porter plainte, na ma boole ci plainte bi. Soo porté plainte nit ki ci wax lu safaanook lu Yàlla gëm, lu Yàlla santaane ak lu yonentam sallallahu alayhi wasallam santaane ak lu nit ñu baax ñi gëm, nga wax ko nga ne duñ la tontu, buñ la tontoo nga ne plainte, sa plainte beeka ñàkk maanaa ak a ñàkk xorom. Ñu ngi xaar ba sa plainte boobu jural ki nga plainte dara. Su boobaa ñun suñu liggéey foofu lay soog a tàmbalee, ndax danañu xam ndax réew mi nag am na yoon wala amul yoon. Yow tudd la sa jëmmi bopp, bu doon yow kepp nit ñi amuñ ci yow soxla, yaakaar naa. Kon ki la plainte, ki la tudd ba nga naan danga koy plainte, kooku li ngeen bokk muy lislaam wala bokk mu yaakaar ne ci nga bokk, looloo leen boole. Nga ciy wax ak a def lu jaaduwul, mu lay weddi di wetti di sànni ca àll ba, nga ne danga ko ciy porter plainte. Dégg naa fi ñu porté woon plainte sax keneen, ñooñu xanaa waroon nañoo profité ñoom it ci bii porté waale plainte, parce que kooka la mu doon wax lee ko gën a garaaw fuuf. Xanaa kay lislaam a fi amul ndey ak baay, fii amu fi ndey amu fi baay, kenn ku ñemee yëkkati sa loxo te it boole ci ñéppay waxi njaaxum, ba kenn ñemewula joxar bi sa morom baaraam, ba kenn ñemewula joxar bi sa baaraam. Majjoos yeeg yéeféer yooyu ngeen di wax, te neewu leen leen, te neewu leen leen. Ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.